Sëñ Mansour Sy Djamil.
Asalaamaaleykum, monsieur le président ak ñi nga àndal. Maa ngi nuyu sama sang yi di samay sëriñ, sëñ Cheikh ak si Haj Malick ak seen ay rakk. Su fekkee ni am na luy njëriñ ci bés bi, ñu war ko wax nga jëriñoo ko, xalif bi wax na la ko ba pare si lu tolloog sa dayo, sa daraja. Wax na la wax bu gudd, wax bu mëtale, mën nga ko nafar fileeg déwén. Kon jataay bi li mu laajoon yëpp, bés bi mu laajoon yëpp, xalif bi wax na ko ba pare. Wax bu gàtt rek ñu leen si teg. Bi may ñaanal may dem, dafa ni ma: "Sëñ Mansour." Ma ni ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Kontaan na." Te xalif bi su dee wax ak man, amul benn wax bu nga xam ne bi daf koy wax ak man te gëmu ko, ndax xalif bi sam papa sëñ Moustapha moo ko yar, nekk na si loxoom 20 ans. Sam papaam itam, sëñ Mansour, moo yar sama papa. Waaw, moo yar sama papa. Moo tax bi ma juddoo nekk taaw, tuddewuma Alaaji Malik, tuddewuma sëñ Babacar, tuddewuma keneen. Daf ma bëggoon tudde sëñ Abdou, sa maam Xalifa ni ko tudde ko sëñ Mansour bu leer. Donc on a une complicité maag moom. Ñun dañu jàpp waa kër sëñ Moustapha que sëñ xalif bi mooy sunu taawu baay. Wax na ma nag ni kontaan na, kontaan na si bés bi, kontaan na si pëndal bi nga pëndal sa tànk, pëndal ko saay daal, ñëw toog ak moom jataay bi yëpp. Mu nekk jataay bu nga xam ne bii ña fa teewoon yëpp xam ni njëriñ lu bare leen fa jëlee. Gis nga Seydi Hadj Malick bi ñu doon tudd léegi, dafa wax wax bu grave grave. Ku wóolu sa bopp si Yàlla rek yaa ko mën wax. Dafa ni yonent bi: "Sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi lbadi yaa xayra rahimin." Dafa ni jàkk yonent bi ni ko: "Yonent, li nga wax dëgg la. Diina dana demaat ba tumuranke ni mu tumuranke woon si njëlbeen. Waaye maa lay ñaan, ilaahi, Yàlla lay ñaan, fajaal ahlana ahla gurbatin wa ahla tibaa'i sunnatin fi taraxum. Maa ngi lay ñaan Yàlla, su fekkee ñu woon ni dana am benn xeet, benn nit bu des ci àdduna gëm yonent bi, Yàlla nga ko def muy sama xeet." Xam nga kooku wóolul sa bopp, munoo ñaan Yàlla yo ñaan boobu. Waaye itam yamul si ñaan bi, daf nu teg si yoon wi nga xam ne bii ñaan boobu ñun daan ko mérité. Waaw, ban yoon la nu teg? Màggal leen yonent bi. Waaw, ala azimu laylal wiladati xisbatan. Moo tax mu indi nu gàmm, gàmm bu nga xam ne bi mu koy ñaan, ñi ngay romb si mbedd mi, xale yu ndaw yi, xale yu 13 ans, 14 ans, nga gis leen ñu nangu ñaan boobu, ñu wuyu Alaaji Malick si wooteem boobu. Te xale yooyu ngay gis, bi ko Alaaji Malick di ñaan, seen maam soo juddoogul. Waaye Yàlla si mbaaxam fex na ba xale yu 12 ans, 13 ans yi ngay romb si Tiwaawan ñépp nangu nanu ñaan boobu. Ñaan boobu tam nga nangu tey, moo tax nga pëndal sa tànk, pëndal sa ay dàll, ndax Sénégal yépp yaa leen njoboote. Te gis nga bàyyi kii doon wax, sëñ Moustapha, dafa ni ma lu dul jàmm, jàmm ak a gën, lu dul jàmm rek. Sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ma ko ma soox ni ma lu dul jàmm, jàmm ak a gën. Te gis nga tariqa yi jàmm la ñu indi si réew mi. Soo gisee màggalu Tuuba ni ñu ko organisé ak ni ko ñi nangoo, nga gis délégation Tiwaawan ba nu demee Tuuba, wax yu rafet yi ñu wax lépp di defar, lépp di leen dimbali yéen si ni ngeen yoree réew mi. Ndax loolu su fekkoon woon laytaayu li ngeen di liggéey, dëkk bi dana metti trop. Waaye jàmm jooju fa nekk nag moo tax lépp yam. Kon nag lii nga xam ni mooy gàmmu Tiwaawan ak beneen daje bu mel na moom, yal na ko fi Yàlla bareel, ndax ay daje jàmm la. Man, je suis invité aux Nations Unies le 22 septembre dans une réunion internationale sur religion et paix. Je suis depuis 18 ans Le co-président du Conseil mondial des religions pour la paix, qui a son siège à New York. Je ne dis pas de vice-président, mais de co-président. Et à ce titre-là, j'étais invité le 22 septembre aux Nations Unies pour débattre de cette question-là. Parce que ñun li ñu gëm mooy diine ak jàmm ñoo ànd, kenn mënu leen teqale. Kon nag yal na keroog dama wax au niveau du CRD ni noonu sant Yàlla bu baax a baax ni mu indee jàmm ci réew mi, jaarale ko ci diine, ndax da ngay gis un pays tel que la Somalie. Somalie melul na Sénégal, am ay ethnie yu bare, am ay tariqa yu bare, am ay mazahib. Somalie benn diine la am, muy diine islam. Somalie benn mazhab la am, muy mazhab imam Malik. Somalie amul ay ethnie ni ngay amee tukulóor, wolof, amul foi, amul murit, amul tijaan, kenn lañu. Te Somalie boobu depuis 30 ans nekk nu ci jàmm, dem nañu ba xaaj dëkk bi, ñiy jaar nii te ñoo bokk lépp. Kon lii ñu Sénégal te ñu Yàlla defal, dañ ko war tey suñu fukki loxo, sàmm ka, dimbali leen yéen ci seen responsabilité, comme ni ko góor gi waxee léegi. Wa góor gi yab na leen yab boo xam ne bi wax dëgg Yàlla mën nañ ko nafar fi lay déwoon. Ñu ngi lay ñaanal yow ci li nga yoon, yan na la Yàlla téeñal, yal na nga ko yóbbu fu ba fu sore sore, ñu nekk feek yow di continuer di la ñaanal, di la jàppale ci lii nga yonu. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, barele na ko, yan na la ko defal ci barke gàmmu gi, ci barke weer wu toll wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. اللهم يا حي يا من نسب له الحياة ولا منصب لغيره مما نسب على نفسه، تعازمت سبحانك أسماء وتنزعت عن المسميات، تعازمت ذاتك عن المثال والشريك والنظير والصحابة والوزير، فأنت الحق أبدا والصمد في حياتك الأبدية، فانبسطت الحياة من حياتك، فأنت باقي فلك البقاء بعد فناء المخلوقين، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك الفناء، كما لك البقاء ولعبادك الفناء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. وقرعي باب الغير يا رب لم يفد، لذاك صرفنا نحو بابك وجهتي بين يدي مولاي ما زلت واقفا ذليلا حقيرا مستغيثا لشدتي. آمين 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 يا رب العالمين.